Bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars, arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné, borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kayor Immobilier, Huile Jador, Jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Modou Lo xarañ Lo nda xarañ Lo jom na Yaya Job a refa ñige.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi fii Caaroy Géej, seet si ki nga xamante ne moom mooy Papa Kane numéro 2, di frère ci Reug Reug. Mu bëre yàggul dara digganteem ak Pokola. Pokola daanoon ko, mu ni def na recours bañ jox ko li nga xamante ne moom moo di victoire am. Ay preuve nag lañ soxla. Dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokki internet yëpp, bu ko defee ñu waxtaane loolu, waxtaan tuuti tamit ci combat yi nga xamante ne instant bi ñu ngi koy wax di wax Reug Reug ci loo nekk.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di la dalal jàmm ko waa fii si Thiaroye. Waaw, di la wax ne la dalal nan la fi nga xam ne mooy suñu salle de musculation, fi la ñuy entraîner. Waaw, di sant borom salle bi muy Cheikh Niang ak ñoom Pape Ngom, ñoom Awa, ñi fi nekk ñëpp. Waaw, ñun suñu combat su taxawee dañuy entraîner ba combat yi jàll, amul fay. Yee mooy loolu, ñu leen si sant bu baax, di leen si gërëm quoi.
Jërëjëf, loolu am na solo. Li ma bëgg nga leeral ko mooy sa combat bi nga bëri ak Pokola, fan la mujjee? Yaakaar naa ne le kañ la woon sax combat bi? Le 27 février bi passé. Combat fan la mujjee?
Waaw, combat bi le 27 février woon, ñu bëre ko Pokola, ma daan ko par quatre appuis, jug signalé, arbitre attewul, ma continuer bëre. Léegi bi ñu continuer bëre, moom mu mujjee am ndam, ñu jox ko victoire. Léegi après ñu def li ñuy yoon may, dugal recours, yoon moo ñu jox victoire quoi, parce que CNG mbër yi la fi nekkal, parce que dañ lay teg si code, bu saison bi tëjee nga dem uti visite médicale, dem uti licence, boo ko amulee doo bëre. Kon tey loi moo si loi lan tënku quoi ba nekk si làmb di bëre. Même jour làmb dañ lay wax ne la ñaata personne lan la may, ñooñu ngay dugal, nombre boobu doo ko weesu. Kon ñun loi la ñuy doxee, loi nag moo ñu jox victoire.
Gis nañu combat bi daaw lañ ko waroon bëre, nga demoon Espagne. Lan moo tax nga am combat dem Espagne bàyyi fi combat?
Waaw, parce que booba dañoo jël combat bi ba pare, Covid bi am, làmb ji tëj, ñu toog bëre amul. Man ma dem Espagne dem liggéeyi, boto bi ma doon liggéey ànd ak man dem Espagne, ma dem fa, loolu moo waraloon dem Espagne bi. Mais tamit tooguma fa, def naa fa 6 mois, ñibbi si waat Sénégal, ñëwaat jëlaat avance bi, bërewaat combat bi. Waaw, bëre ko ba xam nga li Yàlla def, ñu mujjee am ndam si kaw Pokola bi recours bi génnee.
Recours bi génnee, kan moo la confirmé mi recours bi génn?
Père Pala Diop mooy sama ménagère. Waaw, démb si guddi laa jëlee woon recours bi. Yee.
Jox nañ la kayit bi dëggal?
Jox nañ ma kayit, après naa la ko wan, photo yi sax mu ngi sama téléphone. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon am nga ndam ci kaw ki nga xamante ne moom mooy Pokola, comme ni nga ko waxee ak ni ko CNG bi waxee. Fan nga jëm?
Man instant yii nii, xam nga jour làmb ji am naa si lu ma metti quoi, muy Jacob li ma doon def, di këf samay bagages yi ma rëg doon jox yëpp. Xam nga loolu nekk loo xam ne metti na ma, parce que ñun bu dañ ñoo yàpp nañu dem leen ngeen bëre ji, ngeen fo kafree, après ngeen ñëwaat. Mais ñëw ñu si làmb pour histoire. Mais Jacob nag mu ngi déclaré guerre. Bu fekkee ne li mu doon def dëgg la si moom, na jël sama avance, ma duma ko daan ka. Sama avance, sama gaal foofu laa koy bàyyi ba léegi biir écurie Falaye Baldé. Jacob bu jëlee sama avance, dinaa ko duma, dinaa ko daan, billaay wallaay taalaay. Parce que man ñëw ma si làmb pour tooñ. Moom dafa ñëw keroog di ma ruube ba après sax am na ñoo xam ne si ñu tëgg làmb ji woonoon ma naan man xam nga yow booy bu yoru nga, bu la neexoon topp gan gi dem lay def làmb ji yàqu. Mais ñun ñëw ñu pour coow, ñun ay lébu lan, ñun bëre lan xam ak yar ak teggin. Mosoo dégg ne làmb yàqu na ñu ne supporter lébu yi ñooy dajji saisi wala supporter lébu yi ñooy agressé. Yoof ba Bargny ba Mbuur mosta am si lébu yi.
Kon yow daal ku la jox Jacob fi mu toll nii dina metti.
Dama koy duma daan ko.
Da nga ko mën a duma? Jacob ñeme na xeex de.
Waaye Jacob da di dërëm fi lay bëreeg booy boobu mënalu ko dara, booy doom jën rakku jën keere boobu.
Mënal na ko dara kay, ndax dóor na ko ba jox ko victoire.
Waaw, yow da kaa mënal dara. Bu weddee li ma la wax, na jël avance bi moom, ma jàpp ko, naa ko duma, dinaa ko daan, tekkalu metti. Jacob moom laay waxal. Sama avance nag na nekk si écurie boobu di taxawaalu.
Écurie boobu rek.
Écurie boobu kese, su ma soñoon sama adversaire yëpp fa lay jógee.
Yow sa combat ak Rakk Sokh bi mënu musul taxaw.
Non.
Lañ ko doon wax.
Bu ndaw xëñ na mën nañ ko doon dox, mais masul taxaw quoi. Mais ñooñu ñëpp si Pikine bi la rek, ku ñëw baax na.
Ci écurie ba la nekk sax.
Waaw, si écurie bi la nekk. Kon nag fa laay sampa gaal gi fa laa koy ser, ku yéeg rek mu andi la caaray.
Kon ku la jox Rakk Sokh bi instant nga jël.
Par waaye man dama pare naa pour ñooñu ñëpp.
Combat bi est-ce que mobilisé nga?
Combat bi nii mobilisé naa kay. Ñëwoon esat mobilisé naa de, andi naa mbooloo. Waaw, déggoo li ma la wax, Gaal gi mu ngi foofu ma ser defuma ko si beneen écurie Falaye Baldé laa ko sampa. Comme boo yooyu yëpp fa la ne, ñoom ñëpp ku si ñëw pare naa ma dum de soxlaaw ma ñeneen. Avance bi na nekk Pikine googu di traîner, ku ñemeñ rek nekk sama morom na nga ko jël ma defaral la, duma la daan la.
Ana Reug Reug?
Reug mu instant yi dem na voyage, mu ngi Dubaï.
Di wàññi ji poids wala yokki poids?
Non, day wàññi ji poids parce que fight bi mu jëm foog mu wàññi poids.
Dubaï fight li ko ci daloon yëpp.
Non, li ko si daloon loolu du dara, xam nga rek lu war a am la parce que sport moo demee noonu.
Xam nga laaloon nañ ko fi mu xam.
Mais nañ xaar retour bi incha allah. Dañ kaa laal mu xam, nañ xaar retour bi.
Reug Reug de temps yi coow li bari na ci moom.
Ah, bañ a bari, xale bu ndaw tee làmb Sénégal. Gars yi bu ñu ñemee nañ jël avance bi.
Gars yi kay ragaluñu instant bi. Instant bi est-ce que du ñoom mot seen ñoo xaw a ragal?
Non, ñoom moo seen ragaluñu de. Gars yi xam nañ marchandise bi ñu yor, moo seen ak layteeg paabeeg ñëpp, père paal ñëpp xam nañ li ñu yor quoi.
Kuy adversaire am?
Lac de Guiers 2.
Reug Reug daa mën a yëngal Lac de Guiers?
Non, Reug Reug moo mën Lac de Guiers fuuf. Xam nga dañu Lac de Guiers masta daanu, mais bu jour bu jëlee Reug Reug dinañ ko lënga yóbbu ko buy ñibbi.
Problème bi mooy amateur yi seen diggante ak kii lañ soxla, seen diggante ak Sa Thiès.
Waaw, mais Sa Thiès moo soxlawul diggante bi parce que ragal la.
Sa Thiès kay soxla na ko.
Non, soxla bu ko soxla woon da koy jël bu yàgg.
Mais moment bii nii.
Moment bii nii tamit soxlaa ko, day sóob nii rek ak média yi nii, mais soxlaa ko barki yàlla. Bu doon Reug Reug la demee noonu, Reug day jël avance bi duma Sa Thiès daan ko.
Reug Reug dafa mën a duma Sa Thiès. Yow tamit Reug Reug du xeex kat.
Reug du xeexkat. Sa Thiès xëy na Sa Thiès mooy xeexkat. Sa Thiès fii la ko Boy Niang dóor mu tërëf, xamul lu muy def.
Day ngàdd de.
Boy Niang ramassé ko daan ko, ngàddooyee nag daanu Reug Reug. Sa Thiès tapet la, bu ñu meñoon day jël avance bi. Mais comme jëlu ko nag, ñun Lac de Guiers 2 bu ñëwee ñu bëreeg moom defaral ko.
Reug Reug mën na ko daan.
Da ngay daan ba ñibbi seen kër mu doog a xam lu xew si làmb ji. Lu leer laa la wax. Lac de Guiers yow ñi muy bëreel bëree ñoo bokkul rek. Billaay wallaahi taala, mais bu ko rëg nee tib laa la wax. Làmb ji jeex, gars yi ñibbi si caaray feete.
Sa Thiès bu Reug Reug bu jàppee Lac de Guiers làmb ji jeex.
Jeex na tak bu koy jàpp.
Ko dàq bëre wala ko ëpp doole?
Da kaa dàq bëre, ëpp ko doole. Lac de Guiers xam nga gars yi dañ naan bokk na si mbëri fi ëpp doole, mais billaahi amul doole. Xam nga gars yi dañuy jaawale rasu ak doole. Man su ma doon bëreeg yow, bañ yow nga bañ ma daan la, du ma la daan. Lu ma la ëpp ëpp doole, boo bañee ma daan la, du ma la daan parce que da ngay rasu tee sa bopp. Gars yi nag loolu la ñuy jawaale ak doole.
Bu rasoo.
Bu rasoo tamit rek boo ko fa fekkee da ngay daan. Déggoo lu ma naka rëg bañ a jàpp rek, mais bu ko rëg jàppee defaral ko affaire.
Kon baax na, nañu yoon yàgg promoteur yi xëy na ñu ngi ci combat yi, nañu yoon yàgg ba xam ban mooy taxaw rek. Li nga fi wax nag moom vaara ngi fi di xaar.
Non, waaye ñun ragaluñu vaar, ñun ragaluñu vaar de, barki yàlla.
Kontaan naa ci yow, looy tàgg?
Ok, waaw, xam nga di sant sama gaay yi rek, ku su mel ni ñoom Ahmed Dem, Baye Mbaye capitaine, Ahmed Dem numéro 1 conteneur, xam nga gaay yëpp ñu ngi leen di sant daal, ñoom Ran Diop, Bamako, Boy Reef, booy yëpp ñu ngi leen di sant, jàpp nañ si combat yi, taxaw nañ si daal, xam nga ñoom Omar Gueye, Zébi, Jibi, ñoom ñëpp alwaxa booy daal.
Ana booy bàcc seeraas?
Booy bàcc seeraas kan la si? Bàcc seeraas fan booy la si? Kon xaw ma ko de. Waaw, mais booy daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak suñu grand frère, xam nga Ahmed Dem, dañ siy sonn daal bu ñu amee combat. Mais ku si mel ni Papa Ndoye moom day jàpp suñuy combat, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di gërëm tamit waa salle de musculation bi, muy ñoom Pape Ngom, Awa Seex, xam nga ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm parce que fi la ñuy entraîner, préparer suñu combat daal si jaamu, xam nga rek mooy loolu. Ok, jaajëf.
Ah mbokk yi, xale bi ñëwaat na. Ki mën làmb te saf amateur yi, saa bu tëggee ñu kontaan, moo ñu woo le 20 mars arène nationale. Grand combat bi war a dox ci diggante Gora Sox ak Fils de Balla. Première édition drapeau Bijou Ngoné borom confrontation. Waaye jamaïcain yemu fa, ndax combat spécial bi war a dox ci diggante Ronaldinho ak Kaw Gourdin. Combat boobu la ñu jël nag daal di koy tuddee Soxna Ayda mu Serigne Saliou. Bés boobu ba tey wulli wulli wat du xam ngeen ko, dina fa jàkkaarloo ak Calcio. Jeex jàmm su lay gaynde. Combat boobu nag la ñu jagleel les femmes reporters de la lutte. Waaye nag wéetul ci bés bi benn yoon, mi ngi ci ànd ak Kajoor immobilier, huile j'adore, jamaïcain ak waa Jampro ñi dañuy sargal jigéen le 20 mars. Moo tax ñu ne dugg mi nag dinañ ko yombal. Supporter 2500 francs, amateur 5000 francs, loge 10 000 francs. Kon mbokk yi, rendez-vous le 20 mars ak Jampro, arène nationale, kenn du fa.
Modou Lo